Asalaamaaleykum. Tey dañuy ñëw ci aaya bi nga xam ne kii moom la indi, muy laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir wa zakara Allaha kathira. Boobu nga xam ne mu ngi ñëw ci surat 33 aaya 21, muy suratu Ahzab aaya 21. Xam naa nag xëy na ngir bëgg a saxal li ñuy wax ne yonent bi maanaam dafa war a am xadis wala ay sunna wala xeet yooyu. Te yaakaar naa ñun li ñuy wax nekkul lu jafe. Xam nga ñi ñuy ñëw di wax naan Cheikh Mbacké Sakho moom dafa weddi nangam, dafa weddi nangam. Yàlla dogal na ñun weddi wuñ dara. Ñun li Yàlla wax képp la ñuy wax. Lu Yàlla saxalut saxul. Li ñuy wax dafa leer. Maanaam diine Yàlla lum ci mën a doon lu ne, Yàllaa ko jàngaleel boppam ci téeréem, doon ko jottaliloo yonent bi. Yonent bi la ko Yàlla doon jottaliloo, loolu la daan jëfe, loolu la daan waxee. Yonent bi la ko Yàlla doon jottaliloo, Yàlla loolu la saxal ne loolu mooy ay waxam. Yàlla wax na ko ci suratu Xaqa ne innahu la xawlu rasulin karim. Léegi nag yéen, ginnaaw bi islaam matee ba bàyyi ko fi, ay nit di nettali ay nettali di wax ne yonent bi moo ko wax, te wax yooyu Yàlla saxalu ko. Yàlla li mu saxal mooy ay waxam moom di Alquran, mooy waxu yonent bi. Ay nit nag, ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko lu yàgg, ñoom ñu ñëw indi ay nettali di wax ne loolu yonent bi moo ko wax, wala di wax ne yii yonent bi moo ko jëf, te yonent bi moom nekku fi ngir mën a saxal ne loolu moo ko wax wala waxu ko. Waaye la nga xam ne moo taxoon moom mu doon yonent di téeréb Yàlla, moom ba tey mu ngi fi. Te téeréb Yàlla boobu moom la daan moom ci la moom si la daan sukkandiku di wax, si la daan sukkandiku di jëf. Téeréb Yàlla bi nag moo taxoon moom mu doon rasuul, ndax téeréb Yàlla bi mooy risaala bi nga xam ne message bi di téeréb Yàlla bi moo taxoon moom mu doon messager. Léegi nag messager bi nekkatu fi, waaye message bi mu ngi fi. Ñu leen di indil ay wax di wax ne messager bi moo ko waxoon, wala ñu leen di indil ay jëf di leen wax ne messager bi moo ko jëfoon, te messager bi moom message bi ci la daan sukkandiku di wax, ci la daan sukkandiku di jëf. Suñ leen waxee ne leen la ñu leen di wax ne messager bi moo ko waxoon, nañ dem xooli ca message ba ndax loolu waxloo woon nañ ko ko wala déet, ñu ne déedéet. Suñ leen waxee ne jëf yi ñu leen indil ne messager bi moo ko daan jëf, nañ dellu ca message bañ ko joxoon xool ndax jëfloo woon nañ ko ko wala déet, ñu ne déedéet. Mu loolu nag mooy li nga xam ne ci moom lañ leen indiloon, mi njàngaleem ahlu sunna wal jamaa. Nga xam ne damay wax ne lépp loo leen dégg ñu ne leen sunna la, mooy loo xam ne amul preuve ci Alquran. Lu amul preuve ci Alquran lañ leen di wax ne sunna la, ndax ci loolu rek lañ mën a sukkandiku ngir saxalal leen yeneen i mbir. Li si ngeen di wax it ci xadis tamit, problème boobu tamit ngeen di am, ndax damay leen wax ne xadis yi nga xam ne moom la ñuy nettali dajale ko ci yeneen i téere, daa fekk ne ci biir Alquran Yàlla tuddee ay waxam moom xadis. Yàlla tamit ci biir Alquran mu tudd baatu sunna, te sunna su koy wax moomalewu ko yonent bi benn yoon. Amul benn yonent ci yonent ya jiitu yoo xam ne Yàlla da ko moomale lu ñuy wax sunna, wala Yàlla dafa wax ne am na lu ñuy wax sunna. Loolu amul. Loolu nag ki dem ci vidéo yi ñuy def, daanaka ñëw nañ ci ñëwin bu yaatu, indi aay yi nga xam ne mooy wax ci yooyu yëpp. Su dee xadis nag, damay wax ne ak sunna yëpp, damay wax ne Yàlla da leen a nattu, ndax Yàlla dafa indi baadi ci biir téeréem. Ñoom ginnaaw bi diina ji matee ba yonent bi bàyyi koo fi, ñu indi yeneen i wax mi ay nettali naan di wax naan jëlee nañ ci diw, diw jëlee ci diw, diw jëlee ci diw, ñu ne yonent bi nee na. Te yonent boobu moom, Yàlla li mu saxal mooy Alquran, mooy waxam ci innahu la xawlu rasulin karim te suratu Xàqa, mu nekk lu leer. Yàlla saxalul ne leneen lu mu mën a doon waxu yonent bi la. Te Yàlla ay waxu boppam la tuddee ne moom la tuddee xadis, ba pare laaj ab laaj ci biir téere bi ci suratu Jaasiya aaya 6, mi surat 45 aaya 6, wax na tilka ayatullahi natluha alayka bilxaqi fa bi ay xadisin baadallahi wa ayatihi yuminuun. Lii de ay aaya Yàlla la yu ñuy tari ci yow ci dëgg. Ana ban xadis ngeeni gëm ginnaaw Yàlla ak i kéemaanam? Kon képp koo xam ne dangaa gëm Yàlla, Yàlla laaj na la ne la yow ana ban xadis ngay gëm ginnaaw moom ay xadisam, moom mi nga xam ne moo wàccee gën jaa rafeti xadis ci allahu nazzala ahsanal xadis yi, sura 39 aya 23. Moom mi nga xam ne moo leen laaj ba tey wa man asdaqu min Allahi xadisan, ana ku ko gën a dëgg ci xadis, ci surat 4 aya 87.
Moom moo la laaj ne la ana ban xadis ngeen gëm ginnaaw Yàlla ak i kéemaanam. Kon su fekkee ne yow ku gëm nga, yow miy gëm, yow miy wut a gëm yeneen xadis yu dul xadisu Yàlla yi, yow yaa war a tontu Yàlla. Bim la laajee ne la yow sa bopp ana ban xadis ngay gëm ginnaaw moom ay xadisam. Ñun nag Yàlla dogal na, Yàlla dogal na ñun ñu gëm ko, mu bàyyiloo ñu xel ay téeréem, mu bàyyiloo ñu xel téeréem, ñu koy bàyyi xel di ko settantal, dem ba mu gis ci laaj bi, ñu gisal suñ bopp laaj bi, xam ne ah kon kat moom gëmloowuñu beneen xadis, ñun ñu yem ci ay xadisam, te xadis yooyu moo doon waxu yonent bi. Kon dëgg-dëgg noonu la demee. Léegi nag wax jii nii Yàlla di wax na laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana, di wax ne te dëgg-dëgg am ngeen ci ndawlu Yàlla li royuwaay bu rafet, maa ngir ki nga xam ne yaakaar na Yàlla ak bis bu mujj ba. Damay wax ne aaya bi nekk ci suuratu Ahzab aaya 21 dafa nekk ci biiri wax yoo xam ne mu ngi commencé ci aaya 9 ba aaya 27. Gaa yi dañoo ñëw génnee ko, wiccax ko ba mu set ca aaya ya mu àndaloon, teg ko ne ngir bëgg caa saxal ay mbir. Te su ngeen delloo ca saar ba mu nekk, ngeen dellu ca gurubu aaya ya mu nekk, lu commencé aaya 9 di yaa ayuha allazina amanu zkuru nicmatallahi alaykum is jaatkum junudun fa arsalna alayhim riixan wa junuudan, tàmbalee foofa ba ca aaya 27 ba ca wa awrasakumu ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tata'uuha. Yéenay dem xooli diggante boobu la ca Yàlla di wax ak lan moo tax a jug laqad kaana lakum fi rasulillahi bi iswatun xasana. Yàlla day wax ci diggante boobu ci wàllu xare, di wax ne yonent bi royuwaay la ci ñoom ci ak dogu wala pas-pas bi mu amoon ci xare. Yàlla loolu lay jàngale ci diggante bi, ndax baatu iswatun xasana ñetti yoon la ñëw ci alxuraan. Benn bi moo nekk fii ci suuratu Ahzab, ñaari mu ngi ñëw ci surat 60, benn bi aaya 4 bi, benn bi aaya 6 bi. Te bi ñëw ci aaya 4 bi ak bi ñëw ci aaya 6 bi yépp ci yenn nit ñi képp lay wax, te nit ñooñu taxul ñu ne dañoo am xadiis, taxul ñu ne dañoo am sunna. Damay wax ne gars yi seen ñàkk a bàyyi xel alxuraan moo tax li tubaab di wax ne daanaka dañuy tiire ay bal ci seeni tànk. Loolu rek la ñuy def, ndax aaya yi soo xoolee débat yi ñuy def, gars yi suñ ñëwee duñ ko tudd, parce que xam nañ ne wax nañ ci lii ba pare, wane preuve yi ba ñëpp gis ko. Yàlla li muy wax fii di wax nga ma day wane ne yonent bi royuwaay la ci way gëm yi, maanaam ci pas-pas ak dogu gi mu amoon ci xare. Soo demee ci surat 60 aaya 4 ak aaya 6 bi, Yàlla dafa wax ci Ibrahim ak ña mu àndaloon ba noppi feddaliwaat ko ci suuf, te loolu amul ci bi muy wax ci yonent bi. Yàlla dafa wax ne xadd kaanat lakum iswatun xasanatun fi Ibrahima wallazina maahu iz xaalu li xawmihimu inna buraau minkum wa mimma taabuduuna min dunillahi kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al adaawatu wal bagdaau abadan xatta tuuminu billahi waxdahu, ba fa aaya ba yem. Ñëwaat ci aaya 6 bi ne laqad kaana lakum fiihimu iswatun xasanatun liman kaana yarjullaha wal yawma laaxir, comme nam ko waxee ca yonentu ba. Nga xam ne fee day wax yonent bi engagement ak dogu ga mu amoon ci xare. Fii muy wax ci Ibrahim ak ñamu àndaloon pas-pas bi ñu am ginnaaw bi nga xamee ne suñ boroom gindi na leen ba ñu xam dëgg gi, ñu wax seen nit ne leen ñun kat dëñ nañ ci yéen ak ci li ngeen di jaamu ba keroog ngeen di gëm Yàlla moom kenn képp. Ku dem ci maanaam aaya yooyu wax yi di nga ko gisal sa bopp na mu mate. Kon wax dëgg Yàlla lii ay mbir la yoo xam ne lu leer a leer a leer la, te xam naa sax dinañ ci ñëw beneen yoon incha allah ngir wan leen dëgg-dëgg yonent bi sax su fekkoon ni ay nit dañ koo bëgg a roy, ana ci naka lañ koy royee. Te loolu danañ ci ñëw, su ko defee dina tax ba ñu baree baree bari gën a bàyyi xel, dina tax ba ñu baree baree bari gën a gis, gën a xam. Te leen lu ci ne nag luñ ci wax dañuy indi référence jox leen, su ko defee kenn ku ci ne dem vérifier ko boppam, xamal ko boppam. Macha allah, jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum.